Yaay booy, jamono ji nag dëkk bi yëngu na, surtout nag milieu cinéma, ndax ñu bari ñu ngi kaas, ñu ne léegi cinéma bi dañ fiy bàyyi comédiens yi, comédiennes yi, dem di jël ñi nga xam ne ñoom ñoo di les mannequins, comme yu góor comme yu jigéen, jox leen yenn rôle yi. Ñu bari nag di ko déplorer, ñu bari di ci jooy. Yow en tant que comédienne, ban avis nga am ci loolu?
Waaw, loolu lu ci yoonu comédien ba comédien di ci jooy?
Parce que nee nañ loolu seen rôle la, ñoom théâtre dafa am ñu ko moom, war ñu fi bàyyi ñi nga xam ne.
Waaw, yaa Nabou, maa ngi jéggalu. Yan comédien ñoo ko wax?
Bëri nañ.
Parce que boo waxee cinéma, wax théâtre, dangay wax ñaari art yu bokkul. Dangay wax fee ci septième art, wax fee ci quatrième art. Donc bu ci nekk di dox yoonam. Cinéma di dox yoonu boppam. Théâtre di dox yoonu boppam di seen yoonu comédien nag xëy na ne ci cinéma ba peut-être que ni jàng nañu li ngay xam ne ni si moom mooy jeu d'acteur, jàng nañu yooyu, jàng nañu lu ci bëri yoo xam ne xëy na dina leen faciliter pour que bu ñu demee ci cinéma bi mu yombal leen. Mën nañu koo def. Comédien bi am na chance dem cinéma, dem defi cinéma, dem defi théâtre. Xëy na li acteur bi amul moom rek, xëy na fële rek lay yem. Mënut a def lee ndax lee bu ko jàngut du ko def.
Maanaam ci gàttal, d'accord nga ñu dem jëlee ay acteurs feneen, des mannequins, ñëw ñuy def cinéma?
Waaw, mais seen art la, lu leen neex nañ ko ci def.
D'accord.
Xam nga ñun moom suñu art, ku nekkut comédien doo ci yéeg. Ñun, ku nekkut comédien doo yéeg ci suñu kaw seen bee. Waaw, fii ak tàggatuñ la ca doo ca yéeg. Waaye ñoom nag moom seen yëf dafay loo xam ne si c'est ouvert.
D'accord.
Dafa ubbeeku. Ku nekk mën caane, parce que mën nañoo romb jaaykatu caaf ba ca mbedd ma, na mu toogee di jaayee caaf, di ko waxee, di ko defee, di ko jaayee caafam moo leen neex. Buñ ko andee woon comédien du ko defee noonu. Benn instant aussi nañuy xool ñan ñooy wax ak lan la ñuy wax.
Ñuy dawal compréhension.
Waaw.
D'accord.
Loolu la rek. Ci cinéma bi benn nit mënu koo lekk, 100 nit mënuñu koo lekk, ku ne mën na cee lekk. Waaw, loolu laa ci wax.
Ci biir loolu nag gis nañu ne macha Allah, polyvalence, sa polyvalence kenn dootu ko naatamle. Tey bu ñu la doon joué loo yenn rôle yi, maanaam yenn rôle indécent yi, est-ce que Dieynaba dina ko joué?
Lan ngay dégg ci indécent? Parce que dama naan li Dieynaba def, c'est pas décent. Déedéet. Foofu moom daraay décence amu ci. Parce que Dieynaba yii mu def nii, man pour man nit ku décent du def loolu.
Mais am na rôle yu gën a garaaw loolu, maanaam taxaw ci tali bi jaay sa bopp, wala nga yore benn maison de close, mbala ngay tox cigarette, mbala ngay jaay yàmba. Est-ce que genre rôle yooyu tey bu ñu la gisoon sa image ne soxla nañ la ci, est-ce que yow di nga ko jouer?
Peut-être tox bi de ma ciy xaw a jaaxal. Moom duma laal cigarette. Waaw, duma ko laal.
Même pour yeete sénégalais doo ko laal?
Non, duma laal cigarette. Cigarette moom duma ko laal.
Yeneen rôle yi ma tudd.
Peut-être xëy na mën naa koo jouer parce que je suis comédienne. Te ñi ma xam buñ ma gisee ma di ko jouer di demit, dinañ xam ne ni si nit ki ak kii bokkuñu. Waaw.
Maison de close wala kuy jaay boppam.
Waaw, mais gis nañu fii ñi nga xam ne si suñu ay yaay la ñu woon, jouer nañ ko fii mu jàll. ku ci nekk yaa ngi Waa, mais xam nga benn instant benn comédien moom booy limité wu rek ne ci lii laay def, da ngay limité déjà sa bopp.
Mais loolu c'est pas donné à tout le monde.
Waaw, bi ñuy wax comédien lañ pare. Man rôle liir sax ku ma ko joxoon suba, liir bu liiru meer, ma joué la ko.
Loolu dina doon lu doy waar di a mère bu joué rôle liir.
Waaw, ah waaw, lu nee ngi fi di ñoom nañ bëgg rek.
Ndaw lu rëy.
Waaw, nañ bëgg rek.
Yow fan si daal nga fi nekkal.
Nañ bëgg rek.
Nañ bëgg rek.
Nañ bëgg rek.
Kon Dieynaba nee na yéen tamit bëgg leen rek. Jamono ji nag ñi nga xam ne dañoo toog ne ñu ngi ci cinéma bi mais alal jaralu leen ñu joué yenn rôle yi, ku leen ko propose duñ ko joué, ban conseil nga leen di jox?
Waaw, man waa cinéma moom déggoo li ma la wax. Man xawma ci dara. Man daal théâtre laa xam.
Xamoo ko te yaa ngi koy def.
Waaw, xam nga nit ki la. Loolu tamit nit ki la.
Waaw, ci nit ki la.
Waaw, nit ku nekk am nga droit ne man lii duma ko def. Xam nga nee naa la man cigarette duma ko jouer. Duma toxuma. Duma ko laal. Duma ko jouer donc. Mënuma ko sax nag, sama dënn duma ko may. Mënuma ko.
Ñu bëri aussi ñu ngi dugg ci cinéma bi, ñii nee nañu connaissance moo tax ñu ciy dugg, ñii nee nañu siiw moo tax ñu ciy dugg, du question passion du dara, mais bëgg buzz ak siiw ñoo tax ñu ciy dugg, ñii nee nañu wut maanaam copain, maanaam wut far moo tax ñuy dugg ci cinéma bi. Yow en tant que ndaanaan, en tant que comédienne, ban avis nga am ci loolu ak ban conseil ngay jox ñooñu?
Xam nga nag problème bi nag mooy gars yi danoo sonn ndax amuñu ndey ak baay te mënuñoo wax gaañee nii. Fi mu ne gaañi gaañi lu waay yëkkati teg ko ci ndoddu gaañi te mënuñoo xam ñan ñooy gaañi, ñan ñooy gaañ, ñan ñooy wax loolu.
Man, pour man, nit ki fi mu ne ni si dépassé na wute far ci télé. Ci sama njàngatu bopp ak xelu bopp laay waxee de. Dépassé na bëgg a siiw. Ndax fii dégg ngeen fi li fi Thione Seck mooy. Yéen a siiw lu jàmmi borom. Kon nit ñi, pour man, dépassé nañu bëgg a siiw. Nit ñi dépassé nañu wut ay far ci télé. Nit de, pour man daal, xam nga ni ku ci nekk nag ak li nga la yëkkati. Man métier la ci man.
Am na ñoo xam ne buzz.
Ma di ko def. Lan mooy buzz aussi?
Siiw.
Ah.
Siiw.
Loolu koy jarutoon dem ba télé ba. Rombal fii alkaate bi taxaw monte fii, nga xool ko ba mu xool la, nga saaga ko ndey maa nga mbéj ko. Suba Nabu génne ko, keneen ku mel ni Nabu génne ko. Siiw daa romb loolu. Ah. Siiw yeggut foofu, gaw ma ko.
Mais nooy gi dundee théâtre bi ak gérer sa kër? J'espère que vous êtes marié.
Maa ngi gérer sama kër, sant Yàlla.
Yaa ngi koy gérer.
Maa ngi koy gérer.
Déranger wu la?
Déedéet.
Ci benn côté?
Déedéet.
Vie de famille bi ak vie de cinéma bi, amoo ci benn problème? Amul benn stress aussi booy demee?
Non.
D'accord.
Parce que dama naan théâtre bi sax a gënoon a metti.
Ah.
Parce que parfois nga bàyyi fi sa kër, dem ay festival, donc dem def ay fan, voire parfois ay weer. Génn. Daal di ñëwaat. Nga continuer gérer. Fii nag yaa ngi xëy di wàcc, donc sant Yàlla la.
Te ñu ngi lay comprendre aussi.
Waaw, mais c'est tout à fait normal. Xam nga àdduna moom, nit ña ngay nekkal da ngay fexe ñu xam la ci. Donc boo génnee seen xel dal, yow sa xel dal.
D'accord.
Amuloo problème, amuñu problème.
D'accord.
Waaw.
D'accord.
La la war daal def ko. Waaw kese.
Jamono ji, pour xale yi lay seetaan, nga inspiré leen ñu bëgg a dugg ci wàllum cinéma, loo leen di conseil, ban message nga leen di jox?
Waaw, fulla ak fayda rek, fulla ak fayda, ngëm-ngëm ak bëgg-bëgg. Parce que bëgg-bëgg la nag, da ngay gëm, da ngay bëgg, parce que métti na, yoon bi gudd na. Man mooy li ma waxoon sànq rek, c'est pas accident. Man dama daan toog nit ñi naan ma ñàkk nga fayda, yékki seen bii rek doo bàyyi seen bi. Ma ne leen dee ma ko gënal. Samedi laa wàcc seen, samedi barki démb, barki démb samedi laa wàcc seen, ñuy sargal tonton Boubacar Boris Diop. Waaw, donc man dama naan seen bi bu ma ko bàyyee day fekk ne mënatuma, wala seen baa ma naan yee dama xool ko mu ne ma Betty Thiam wàcc ma.
Ndaw lu doy waar. Mais bi nga dalee nekk ci scène ba léegi, est-ce que un jour mës nañ la def proposition bu metti, bu la naqari ba tey heure boo ko xalaatee mu metti la, genre promotion canapé wala chantage la?
Ci scène.
Ñëwal def nii def nii, maanaam ci théâtre bi ngay def.
Est-ce que am na fa? Man day mosuma ko faa dégg itamit bu fa amee. Waaw, man Thiam.
Sa carrière yëpp durant.
Déedéet, barke Xalifa, mosuma ko caa dégg, mosuma ko caa gis itam.
Sa carrière yëpp mosuñu la ci chantage?
Déedéet.
Defal naa nga ma jël la.
Nabu, man ngay waxal de, man mii man.
Waaw.
Man ngay waxal, man Betty Thiam. Bu desee ci mu war a doon man dong. Man ñi may liggéeyandool nii xam nañu ma. Dans le milieu du théâtre, ñi may liggéeyandool xam nañu ma.
Boo leen waree facette Dieynaba moom duñ la jege.
Déedéet, dafa am yoo xam ne xam nga Dama naan nit ki yaa koy wan ña nga nekkal, ñu xoole la ko, jàppee la ko.
Proposé loolu.
Wanoo leen ko, même bu fekkee ne ma nga ca ñoom, danañ ko mooy, danañu la ko moytale. Danañ gis nga nit nag, wax dëgg fa Yàlla, sa xar kanam dafa wax.
Dëgg la.
Na nga wan dong, na nga wane dong lañ lay téewee. Te nit tam ni nga toll lañ lay jàppe, la ngay jaay la ñuy jënd. Jaayuma leen loolu, wanuma leen ko, taxaweewuma ko.
D'accord.
Donc duñ ma ko téewee.
C'est important, c'est important.